Addu ci loolu, dañuy dem directement ci Mati, moom itam mu defal ñu les échos de la MAF, ndax bu ñu waxee prison yi nga xam ne góor yi dañu faa nekk itam, am nañu ay prison yoo xam ne ay soxna ñoom ñoo fa daal di nekk.
Et Ngoné, pour kii li muy wax sànq ba léegi daf ma doon def ay frisson, ndax li muy wax Rebeuss dafa soriwul dara ak li nekk ci prison pour les femmes, ndax.
Même chose la.
Waaw, d'habitude dañ doon naan ay les femmes sont beaucoup plus gâtées que les hommes.
Waaw, ñu ngi koy wax nag.
Waaw, mais superficie yi ñoo ute rek, c'est-à-dire que Rebeuss moo gën a yaatu MAF, mais sorewuñu, ndax MAF ngay gis, Ngoné, foofu noonu te dossier boo xamante ni bis bu ci état bi jógoon, jigéen ñi fa jot a jaar ñëpp, bis bu ñu defee dénonciation anonyme, MAF dañ leen war a porter plainte sax.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que jigéen ñu bëri, li Salma di wax léegi nii, jigéen ñu bëri dañ fay ëmb, foofu la ñuy avorté yi.
Ci biir kaso.
Ci biir kaso bi, parce que biir prison bi ngay nekk jigéen, nekk en état de grossesse, ba bi ngay am 6 mois, ba bi ngay am 7 mois, yow matelas pour enfant individuel boobu noonu da nga koy partager ak sa moroomu détenu. Te matelas yi danoo dendalante, nekkuñu sax ay matelas superposé, ñoo bokk alignement. Donc du coup ni ñuy tëddee day xat peeru xat boo xamante ni boo dendee kenn ko tëree di sax, même au delà de ki ngay tëddal, keneen ki ngay dendal mu tëree di nii, bu ëlbatikoo rek tànk mi sa biir bi la jëm. Parce que en fait nit ñi ni ñuy tëddee bopp fii, tànk fii, moo tax dañuy obligé seen tànk yi, seen genoux yi day croisante nii pour comme ça ñu mën a xaw am tuuti espace bu mën a tëdd. Léegi nag ëlbatiku bi mooy nekk problème. Te bu jigéen ñi nekk foofu noonu, nga nekk en état de grossesse, da ngay feebar, nga dem infirmerie, négligence médicale bi c'est une réalité.
Li muy wax naan paracétamol moo am.
Paracétamol, man mi man kay xaaral ma jox la exemple si man et date bu précise laa lay jox. Le 16 septembre 2023. Le 16 septembre 2023, xam nga dañ doon damay doon faral di dégg si biti ñu naan jigéenu biir dafa fiir. Maanaam jigéen biiram dafa fiir. Loolu dama ko doon dégg olof yi di ko wax, mais c'est une réalité. Ndax benn médecin bu nu tëjoon foofu noonu pour affaire drogue, moom moo nu ko doon toog di nu ko détaillé nii. Parfois dañuy am ak moom ay yenn débat yi. Ñu toog nii comme ñun ñëpp ñooy bokk alignement nii, bu kenn ki amee règle douloureuse, presque ñun ñëpp après seen règle noonu la leen di dikkee. Ñu fëgg jour boobu noonu ay 23h45, mënuñu nelaw. Ñu fëgg bunt bi, fëgg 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 fëgg, garde yi ñëw, benn détenu moom itam amee mettitu bopp, tension bi moo wàcc, mu fëgg pour ñu dem infirmerie. Ñu dem infirmerie, avant ñoo yegsi, l'infirmière qui était de garde moom bi mu duggsee rek daf ko génnewaat, tëj bunt bi. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma nee na infirmerie dafa am heure, du heure bi lay fajee. Ma fëgg fëgg, mu tëj bunt, ma fëgg fëgg, ma ne ko chef, man la Maty Sarr Niang. Faale wuñu. Jour boobu on a dormi avec nos maux, te pourtant lu nekk xajoon na si guddi googu noonu. Boo feebar, cheville, sama tànk moo fa xoj, sama cheville di metti. Cheville la moo ci yoonu paracétamol bu dijj ba mu leex boobu ñuy damm nii. Man moom dama koy jox ba ma koy log, bu ma génnee yàbbi.
Dama koy toj trois fois pour mu mën a jàll.
En fait mënoo concevoir yow ak feebar boo mën a yóbbu foofu noonu, boobu moom xam boobu moom du fa manqué. Te pourtant nag don en médicament yi dafay ñëw sempre, ku ci mel ni Marème Soda Ndiaye. Dafa daan ñëw presque 3 mois yu nekk, duñ fa jóg te duñ fa ay don en médicament.
Waaw, mais garab yi il faut prescription médecin. Est-ce que nekkul ay risque tam moo tax?
Mais prescription médicale kay xanaa weesuwut ñu mettre benn médecin si biir infirmerie bi pour boo feebaree, boo ñëwee mu defal la diagnostic, jox la garab bi.
Ana médecin bi boobu?
Moom déggoo li ma la, sa médecin ba ngay dem, moom moo lay yëkkati paracétamol di la jox. Loo mënti, lu la mënti dal maanaam.
Pour man pharmacien koy joxe.
Waaw.
Non, major la, benn garde moo doon major. Garde la.
Waaw.
Pour mu créer garde yi, ñoom ñooy infirmier yi.
Waaw, parce que
am garde yoo xam ne dañ leen formé ci loolu rek. Juste mën a piqûre, mën a joxe garab.
Médecine beeg yooyu noonu.
Ñu woowee leen major.
Ñun moom au moins amoon nañ ci ba quatre voire cinq, mais am na ci ñaar ñoo xam ne bu nu monté kenn du bëgg a dem infirmerie. Ndax boo demee ñu ne la kii, am na ci koo xam ne ngoonee pour wax la affaire négligence médicale yi nii. Elle était venue avec une grossesse d'un mois, man ak moom ñoo bokkandoo retour paquet ba après son déferment. Mais elle saignait, elle a saigné presque un mois et quelques. Chaque fois bu demee ñu ne ko myome nga amee. Alors que moom elle sait qu'elle est enceinte, mais chaque fois ñu ne ko myome nga, myome nga amee, ba mujjante bi elle a perdu son bébé, alors que du sax sénégalaise. Moo tax Sénégal lay waatee. Léegi nag jigéen ñi fay nekk tamit di subir la même chose, ndax li ma lay wax ci affaire négligence médicale yi, ngoone, da ngay nekk jigéen Foofu noonu nga nekk en état de grossesse, au-delà de li may wax, doo am benn traitement de faveur, ndax yow ak yeneen détenus yéenay yem sur au même pied d'égalité, ndax nit ku ëmb mën nga xëy am kii nii feebar, parce que dafa am lu bo nekk ci yow lu ci bokkul. Voilà.
Jigéen wóoru lañ lay woowee sax.
Bu ñu xëyee fajar gi di def appel 7 heures googu noonu, ñuy yeete di mel ni comme ku war a yee ay soldats, par force da nga war a jóg.
Appel bi tamit dinaa ci wax.
Malgré que tu es malade, mais da nga war a jóg, parce que da nga war a taxaw. Mais jigéen bu ëmb bu taxawee sax mën na miir. Nga war a ñëw taxaw foofu noonu, su guddee nga war a dem kii ni. Li ma lenn nag bokk na ci li ma gën a metti par rapport aux femmes enceintes, mooy am na ñoo xamante ni même buñ leen war a yóbbu hôpital sax, dañ leen di menotté. Pour lan?
Doguma la foofu, Coro. Il a fallu que mu xëm def crise bu méttee métti pour mu gis ñu mën ko defaral échographie. Il a fallu que ñu menotter ko, dugal ko ci oto, mën ko yóbbu ci beneen clinique privée pour mën a def écho.
C'est ça.
Ndax elle disait que bébé om bi yëngatu.
Waaw, te li ci gën a metti ci affaire les femmes enceintes là mooy même balaa ngaa am date rendez-vous visite prénatale, il faudra remuer ciel et terre. Te maison d'arrêt pour femmes boobu noonu ñu fay nekk ci condition li tax ñu waruñu li tax affaire yi di ma metti parfois mooy da nga nekk en position de sous mandat de dépôt lan la place, c'est-à-dire que ni donc amagoo benn jugement.
Présumé innocent.
Voilà, présomption d'innocence. Mais foofu ngay dem gis koo xamante ni moom def ko tutuuxi doona la, maanaam moom prison presque moom la def dëkkuwaayam.
Te miin na ko.
Voilà, yow nga nekk jigéen boo xamante ni da nga sensible, nekk en état de grossesse, nga ñëw foofu noonu, ñu boole la ak moom ba pare boole koog nag balaa ñu laa nangoo defal sa kii nii nu mu tudd.
Visite prénatale.
Sa visite prénatale yi ak kii nii nu mu tudd, au delà de visite prénatale yi sax, kii nii médecin yi balaa ñu ñëw pour defal la sa test de grossesse pour xool ba xam yow tu es en état de grossesse ou pas. Travaux yi ñu lay jànkonteel muy corvée yooyu ñuy wax ngoone màggal Tuubaa bu fomm sax a ko gën a sedd. Au fait, au niveau de la MAF, liñ fa war a joyante dafa bëri. Moo tax su may faral di dégg parfois ñu naan ay les femmes sont gâtées. Non, on n'est pas gâtées. Te balaa moo gën a metti nag, guddi jot 22 heures la ñuy doubler porte yi, mooy rang-rang boobu ngay dégg boobu coro mi koy li koy tiital noonu. 22 heures bi la. Moo tax chaque fois buñ ko daan def rek ma ne ah, ñu ngi soog a nekk prison nag, gaa ñi di ma ree, ndax bu ñu doubler porte yi ni ñu koy frappé, ndax en fer la. Ba kànnaare ko, buñ fayee lampe bi, yow mi nekk femme enceinte, si nit ñi ngay jaar, parce que période bii nii nag moom moo ci raw, ndax période bii nii avec les vacances judiciaires, prison bi dafay fees dell dell dell. Léegi yow da ngay obligé di jaaran di jóggi ci kaw nit ñi pour jàll, pour mën a dem ci toilette yi. Parfois nga gis koo xamante ne day bëgg a kii ne fekk nit ki di tourner, ndax kuy nelaw tamit du bàyyi xel. Mi fekk moom mu ngi tourner rek, après yow da ngay mujjee daanu. Te boo daanoo, man moom infirmerie ba moom dama maanaam détenu yi ñoo dem ba dem fa ak ku leen rey lanu yemale, ndax dangay naan même boo fa demee yow li la war a faj yow duñ la ko jox.
D'accord.
Moo tax il faudra vraiment vraiment ñu bàyyi xel jigéen ñu ëmb ñi ci biir prison yi, ndax koo xamante ni déjà man, comme ni ko Pape Moussa waxee sànq, elle peut présenter toutes les garanties nécessaires. Je pense que ni jël ko di ko yóbbu ci paquetage, ndax doom xëy na ku ko ëmb te yàqoo ko, parce que li nga ëmb neex na la. Yaa ngi xaar mu juddu nga xool ko kontaan. Mais nga gis ko ni yow yaakaar bi nga amoon yëpp def ko foofu noonu, nga ñëw ba foo xamante ni te parfois dañ la fa indee loo xamante ni dangay dem ba boo waree dem jugement après sa ngay dem ñu ne la toppeewuñ la dara.
Bàyyi nañ la.
Waaw, bàyyi nañ la. Ñoo xamante ni ay at lan fay def. Nga dem wala nga dem parfois ñu defal la jugement, yow nombre d'années yi ñu la placé sous mandat de dépôt dafay supérieur ak peine bi nga xamante ni moom nga am ci biir prison. C'est-à-dire mën nañ la téye mandat de dépôt 2 ans, 3 ans. Nga dem jugement, ñu tëj la un an ferme. Léegi 24 mois yooyu nga perte ko ci zéro.
D'accord. Babacar, dafa am loo ci bëggoon a dolli?
Waaw. Ngoone, benn point rek.
Muy ban?
Juste mooy mutation ak répartition chambre yi. Parce que dafa am benn décret boo xam ne moo ko régir. Mooy décret 2001 362. Moom moo ne les mutations mooy ci prison yi se font selon la personnalité du détenu, son âge et son état de santé. Te man je pense que ne selon la personnalité du détenu bi dañ ko war a dindi. Parce que fi ma koy waxee mooy, je donne un exemple: un Babacar ma xuloo Ngoone, Ma wax lu la neexul, ñu ne la injure publique, wala ma mbéj ngoone, ñu ne dama ko dóor, ñu yóbbu ma kaso. Ñëw ma chambre boo xam ne dañ may tegle, mooy chambre 9. Un ex ministre APR wala DG, mu sàcc ay milliards sénégalais, mu dem nga ne selon sa personnalité dama koy yóbbu chambre 42, chambre boo xam ne moom dafay am double lit, moom waa frigo am, am léppam, muy nooyal. En tant kan moo gën nekk criminel, ku sàcc ay milliards ak ki mbéj kenn ni dem kaso? Donc je pense que ne tey booy yu ñu jël, parce que da ngay gis benn booy boo xam ne benn infraction mënul def, booy bi daa romb këf téléphone, wala booy bi daa romb xeex ak benn moromam, comprendre nga, dóor ko kurfeñ, après RKBTP ko, ñu booy bi kaso, nga yóbbu ko chambre 9. Booy bi avant ñu koy àtte, booy bi mu ngi fréquenté ay bandi chambre 9, booy bi mu ngi dund loo xam ne chambre 9, booy bi dafay génn mu jaar fa nekk délinquant. Mais un délinquant financier boo xam ne dafa jël alal réew mi, jël ay milliards sénégalais yi, nga dem yóbbu ko chambre bu neex Rëbës, mu am télévision écran plat am, am lal bu nooyam, mu am frigo am, am waañam ci biir. Kooku noonu kan moo gën nekk délinquant, moom ak booy bi nga xamante ni dina xeex ak moromam? Donc loolu aussi dañu ko war a xoolaat. Ñu xoolaat décret boobu noonu, professeur.
Inégalité sociale yi kay dafa dem ba ci biir prison parce que am na koo xamante ni tamit ci affaire homicide lan ko jàppee, homicide involontaire.
Ñu xoolaat décret noonu.
Mais bi mu ñëwee chambre arrivante yi, muy bu dee maf la, chambre 2 la ak chambre 3, moom ñaar yooyu yëpp daf ko tëb. Dañ ko tëbal, yóbbu ko chambre 1, chambre VIP entre guillemets. Ñu yóbbu ko foofu noonu, te pourtant crime la def.